Benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Dañuy wéyal noonu rek daal di jox kaddu gi nga xam ne moom mooy genn wàllu sang bi di Cheikh Elimane Cissé. Moom dañuy roy ci moom ak Baye Fall ci bépp barab buñ ko fekk nag, rawatina nag daaru cant daaru buñ ko fa fekkee laxasaay bi muy takk ak xitma bi, wallaay azim dañ koy ñee ndax ni nga xam ne noonu lay xitmalee sang bi. Kon jëmu jooju moom la ñuy jox kaddu gi moom itam mu barkeelu ci kéem kattanam, suñu noppee ci moom daal di jàll ci Baye Dame Cissé. Kon Cheikh Elimane, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Wa min kulli man lam yuhibbuni min arrijali wa nisa, wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahuma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki gànjaay yi, ñoo ngi maase wax ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo yi ñu ci rafaatale ay ziyaar yu kawe, di ci jiital alxalifa Seex Seydina Aliyun baabul madinatul ilmi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko ci zahir te sàmmal ñu ko ci baatin, ba mboolem naal yi mu am ci ëttam bii suñ borom feeñal ci ay ndami saahir ak yu baatin. Waaye noonu lañu nuyoo ki ko nekkal ci jotaay bi di kilifa ak jotaay bi di Seexina Seex Saalihu, di ko siyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Baay Seet Jaañ, di ko nuyu te di ko siyaara. Waaye di nuyu sunu mbokk, sunu bopp, sunu xarit Cheikh Aboubacrine Faye ak mboolem ay mbokki deretam ak mboolem ak njabootam ci saahir ak ci baatin. Cheikh Aboubacrine, sa sang ba nuyuyaat na la, di la ñaanal, di ñaanal sa njaboot. Dañuy faral di wax ne réew mi de ku ci jox ñu nit ne diwoy sama kilifa dina néew nga dugg Sénégal nit ku amut ne diwoy sama sëriñ bariwu fi de. Waaye am na ci jaami Yàlla yi ñu nga xam ni ñoom ne bañ ne am nañ kilifa, seede nañ seen bopp ne nangul nañ seen kilifa. Cheikh Aboubacrine borom bis bi Yàlla da koo boole ci jaam ñooñu. Te it jamono fi mu toll ku ne gis na ko, mooy jaxasoo na ba àgg ci lool. Nit ñaa ngi gis, nit ñaa ngi dégg luñ baaxuloon a dégg, di gis luñ baaxuloon a gis ci yàqu-yàqu jamono. Lu ne nag am na, waaye ba mu amee bari na. Tant bu tedd bii dañoo toll ci jamono mu bokk ci barab yi nga xam ne barabu muccukaay yi la, ndax nit mënut ñàkk dem ci ay barab, déedéet. Waaye jaam booy seen am na barab bu gën ci moom, am barab bu gënul ci moom. Cheikhina Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sëriñub suñub sëriñ, dafa wax ne wajitani bu majaalisu saqaawa, ay muritam am na barab yum leen tere ne du seeni barab, waaye barab bu nga xam ni alquran moo ko ubbi, xasaayitu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yi ñu jàng ko fi, Sànq kuréelu zikrul ilaahi ñu yëkkati fi kalimatu laa ilaha illallah gi nga xam ne moo féete kaw lépp. Barab boobu ku Yàlla nammul ci yow yiwu doo fa mën a jublu. Déedéet. Dafay am barab yu nga xam ne ku fa seen ku fa teew rek seede nga sa bopp ci ngëm. Majaalisu zikr laa yasxa jalisuhum is yaksibuuna muridina sahadaati. Sëriñ Tuubaa def ne ulaika al qawmu laa yasxa jalisuhum is yaksibuuna muridina sahadaati. Def ne gaayu Yàlla ya képp ku suñ borom taw féexal ba ngay jotaay ak ñoom yàpp seen keppaar ga, jàppal ne bokk nga ci way texe ya. Ndax day niru lu yomb te doon lu jafe, rawatina ci jamono jii ñu toll. Am na nit ku mën a xëy tànkam ba nangul na ko ci dem ci barab bu suñ borom gërëmul, waaye nangulu ko ci dem fu Yàlla gërëm. Ak a bari te booy seet sax ak saranaas li ëpp ci nit ñi loolu lañ feeñal. Ku tedd ki Seex Seydina Aliou day wax ne xam-xam bari na, waaye ndax ilmu naafix ki xam moom la yor mooy xam-xam bi jëriñ. Xaadim Rasuul dafa wax ñetti xam-xam, ñetti dimension, mooy ilmu naafix, amalu saalix ak adabul mardiya. Nit mën na xam lu ne ci àdduna, waaye ndax li mu xam lu koy jëriñ la, ndax li mu xam lu koy jëriñ la. Te xam goo gis mu dikkal nit, am na ku nga xam ne sonn na lool ci mbir ba soog caa xam. Seydina Jibril ñoo ngi koy nuyu di ko siyaara, waxtaan wi mu fi def am na solo ba jéggi loola. Sa yaaram Yàlla na Yàlla gën la sàmm. Sànq wax na ci diggante fajkat yi nekk ci hôpitaux yi di suñu docteur yi, am ci ay jàmbaar lool, waaye am ci ñu nga xam ne boo leen akkisee da ngay xam ne am na luñ manqué. Lu waral nit toll ci jafe-jafe ba yaramam sutante ba ay mbokkam jaaxle, ñu akkisi la nga ñëw mënoo dalal doomi aadama yi lu dul yokk leen i problème, te nit ñaa ngi koy dund. Lan moo yóbbee lu ki toog foofu nit ñi di ko dikkal, nga xam ne moom moo leen war a accueillir benn, dalal leen ba pare defal leen, soog leen a teg ci procédure faj leen. Waaye kooku bu defaruwul, bu amul ilmu naafi, loolu daf koy jafe lool. Dañoo tudd docteur ba rek de, waaye yemut ci moom ak ku mu mën a doon, ñu fekk la ci barab ba nga xam ne fa nga yëngoo. Kon nit dafa am lu war a jiitu ci moom, mooy digganteem ak boromam. Bu defaroo léppam day defaru. Waaye toll nañ ci jamono li Seydina Jibril doon wax tey, ñun murit ñi dinaay faral di dégg suñu mbokk murit yu bari yombal nañ lu yombul, mooy ku faatu buñ la denceeg jawartu nga dem aljanna. Waaye ki bind jawartu moo wax ne faraxtu iblisa wa jamihal mafasidi wa bismillahi rahmani rahim lazamtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag wa jamihal masalixi. Xaadim rasul nee na dafa am ñu ma tàqalikool, ka ca jiitu iblis la, ak képp ku ànd ak moom, ak bépp barabam, ak képp ku bokk ci gaayam. Iblis amutut ci man dara, ndax tàqale koog naag moom lu raw ni penkook sowu tàqale ko. Sama dara du daraam, daraam du sama daraam. Waaye yemul ci moom de, ak képp ku bokk ci moom. Waa léegi nañ xool nag te waxante dëgg. Iblis moom la muy jaay lambul, la muy jaay lambul de. Njaay mum teg ci taabal bi nit ñi jënd nañ ko. Borom Tuubaa teg ci ne laazamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye nag wa jamihal masalixi. Man maa ngi takkoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak béppi barabam ak béppi bagaasam. Lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkoog naag moom, tàqale koog naag lii, takkoog naag lii. Waaw léegi yow nga bëgg a mucc te balaa nga dem lii la la wax.
Yow kay sa dem aljanna ak sa ñàkk dem aljanna ba nga ne jéy jawat rek Sëñ Tuubaa wax na ci ak yow. Lii mooy waral nit nag wuti kiñ tuddee sëriñ muy Cheikh al Murabbi, mu nekk lu rëy. Nga xam ne xaqam Cheikhina Ahmadou Bamba nee na axzamu min xaqil walid, kooku dara jaam xaqam rëy na moom nitu Yàlla. Ndax nday ak baay ku fi ñëw ci kaw suuf ci ñoom nga feeñee. Borom Tuubaa nee na xaqi nitu Yàlla boobee nga xam ne mooy tarbiya, mooy tarqiya, mooy tasfiya ba mare la ak Yàlla mii sa borom, mu ne xaqam moo gën a rëy àq ndey ak baay bu mënut lii ci yow. Kon kooku ndax loolu yomb na? Déedéet, buñ ko yombal yombutee noonu. Foofu la joxe ñe ne waxta bir rijaala xabla soxba wala tusaahib umran aw zarahba. Borom Tuubaa nee na sëriñ du daf maa neex wala fii la bokk, ni ko Sénégal yi jàppee. Jàpp nañ na ak mbaax dafa am askan yu ko moom, dafa am kër yu ko moom. Déedéet, gis nga tànt bi képp ku ko ronu bul jombale sa bopp lépp luy mbaax di jóge ci suñu borom. Waaye condition ba am na nag, mën nga ko jombale sa bopp. Dafa am benn nitu Yàlla bu doon wax ne képp ku ne cër bii duma ko am ci Yàlla, nee na dafa fekk ñàkk cër ba dikkal la moo tax nga mën a xalaat loolee. Waaye dama ne sëriñ googu nga xam ni darajam àgg na foofu, Sëriñ Tuubaa nee na du nga xam ne da ngay jug rek xool ku la neex nga ànd ci ak moom. Ndax ki nga xam ne boo àndeek moom te amut Yàlla, waaw lum la mën a wan a wan, doomu diw laa wala bàyyi diw, diwama jur wala sutub diw laa wala ci askanu sàngam laa bokk. Lii doxul diggante kenn ak kenn ci Yàlla, déedéet. Te loolu nag bari na ci réewum Sénégal de. Gis nga kaw ni bii dañoo toll ci waxtu wi guddi la tudd. Bi ñu tàntee tànt bi dañoo taal làmp yi. Làmp yi lu mu fi wutu jant bi. Lu tax ñu taal làmp yi? Dafa am leer gu ñu soxla woo. Gis nga bu jant boobee ne tay yi, làmp yi dootuñ ko soxla. Jant boobu nag dafa leeral mboolem goxi àdduna yi. Waaye yow nit kawnu nga, ana jant bi leeral kawnu bi nga doon, kooku leerug laa ilaha illallah la. Jant saayir bii niñ ko soxlawee, jantu baatin bi war a tàkk ci ñun, sëriñ boobu la ñuy dajel mu jëflanteeg ñun ba mu tàkk ci ñun. Ni jantub saayir bi di ñëw di tuxalee lëndëm, bu ko raw la jantub baatin bi di tuxalee shirk billaahi, lëndëmu bokkaaleeg Yàlla. Moo gën a garaaw, moo gën a doy waar ci bépp xeetub lëndëm buy jàpp jàmm. Moo tax Cheikh Aboubacrine, mbokk yi teew ci jotaay bii ak wëlëre yi teew, nañ bàyyi xel ne am na lu leen Cheikh Aboubacrine yoreel, nañ ko ñëw jël ci moom. Ñi ko jotut, ñi jotagut tarbiya gi muy joxe, yoral na leen lum leen jox, waaye dimbali leen seen bopp ngeen jël seen ko seen bopp. Gis nga xame gi lu mu baax baax, wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. Boolub añ la buñ ko tegee, lu la ci waaye yéene yéene boo lekkut doo regg. Xam-xam mooy jiitu ci lu ne, waaye ban xam-xam moo bi gën? Sëriñ Tuubaa nee na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq wa baxduhu tafsiru lil qur'ani summa hadisu xaalalahu daymaan. Ilmu tawhid mooy xam-xam bi lay mën a may nga wéetal sa borom subhanahu wa taala ba mën a dund ci liimaan. Parce que ilmu naafix ba la Sëriñ Tuubaa joxoñoon, boo ko amee da ngay mën a dund ci liimaan gu mën sëkk ci sa borom.
Bu liimaan amee diggante jaam bi ak borom bi day dundu. Jaam boobu ndigalu suñu borom yi dina yomb lool pour mu daagu dem ca. Ca ngay mën a dem ci maratibu lislaam. Gis nga ki liimaanam mat sëkk mënut bañ a dox daagu ji dem ci lislaam. Kooku mënut a bañ a sarsare ba àgg ci lixsaan. Ndax muumin bi, muslim bi ak muxsin bi, boo laalee darajaay muumin rek dox la, dana la yéegal. Kon li ñuy wut ci kilifa yi am na ci réew mi, waaye ndax nit ñi bëgg nañ Yàlla? Ndax nit ñi ñi ngi wut Yàlla? Ndax ñi ngi wut? Gis nga lu am, yow nga soxla woo ko te dem fa mu ne, lay mën a nekk rek mooy nga jóge fe ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nag naxante bëri na suñu réew. Damay faral di wax ne tànt nit ñi fanaan soo ba set te duñ ci jële dara ci seen borom, loolu naxante la. Seydina Aliou Cissé suñ sëriñ day faral di wax ni mu ne biirub jaamub Yàlla bi ak bitib jaamub Yàlla bi amul benn buñ ci war a defar bàyyi ba ca des. Tey am na ñu nga xam ne mën nañoo góorgóorlu ba seen biir Yàlla képp lay doon, waaye sàggan nañ nag seen biti ba booy war jullit melo wa ngay xaar mën nga leen ci bañ a gis. Am nañu dara de waaye manqué nañu. Am ñu nga xam ne góorgóorlu nañ ba jàkka ja nga leen di xamee, jàngal Alxuraan nga leen di xamee, xeetu ibaadaat yépp day mat ci ñoom, waaye tawhid gi suñ borom di soxla woon amuñ ko. Ndax tawhid nag ñaar la, dafa am takkalum am taxaruf. Am na tawhid bu nga xam ne bi sifatil amma mboolem jullit yi daje nañ ca, te pourtant da nga gis jullit bu ko wax ba pare dem di jaamu xërëm. Lan moo waral loolu? Nga ne laa ilaha illallah te boo noppee dem jaamu ji xërëm, am na loo manqué de. Te aka bari buñ naxantewul ne laa ilaha illallah nga xam ne kalimatu tawxiid la, te boo noppee gis sa moromam jullit mën koo tër rendi. Am na loo jotu gudde. Xoolal li Sëriñ Tuubaa wax: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Bul noonoo kenn koo seen muy wax baatub laa ilaha illa allah kenn. Loolu day dégg nañ ko ci fii, jëmmal ngeen ko ci tàntub Cheikh Aboubacrin. Ndax ba ma déggee Seydina Omar di wax xaadir yi ñi ngi fi, murid yi ñi ngi ci, te tijaan yi ñi ngi ci, laayeen yaa ngi fi, ma ne loolu rekk di la Cheikh Moussa Cissé borom daaru woote. Def na ku Yàlla bind yoral naa la sa njëriñ, xamewu ci kenn kenn ku ko nangul rek jox ko sa bopp te bakkook sa bopp la moom moo fi des. Kon jullit yi bu ñu dajaloo yenn yi di feeñ, am na luñ jotagut wala am na ñu ko ci jotagut. Baat bii di baatub laa ilaha illallah ay maratib la, ay degré la. Am na ku nga xam na nam wax na ko de, baat bay dëgg, waaye moom jotagut dëgg. Baatub laa ilaha illallah moom dëgg la, ku ko wax wax nga dëgg. Waaye lu tax tasawuf di wax ne dañuy tarbiya, dañuy tarxiya, dañuy tasfiya? Yow ban étape nga toll ci laa ilaha illallah? Loolu nag taaliba yoralu ko boppam, sëriñam moo ko ko yoral. Ginnaaw bu jaayante kiñ tuddee Cheikh al Murabbi mi ma waxoon ne borom Tuubaa nee na xaqam axzamu min xaqil walidi, parce que yu rabbi ruux wa yarha ila allah fala budda min duxalil janna. Loolu nag Yàlla taw féexalal na leen ko yéen ñii nekk ci gànjaay, kenn ngi nii. Gis nga nitu Yàlla mën nga ko jege jëriñu, mën nga ko jege ba pare te foog ne jëriñu ñu ko, fekk jëriñu ko. Waaw, sew sew la de. Mën nga nekk ak nitu Yàlla ngeen séq jàmm di jëflante ci yiiw, te yoral na la lu nga xam ne war na la koo jox, waaye yow yaa ñëwul jël si ko. Ndax Sëriñ Tuubaa da doon wax ay muritam, ëppoo leen, yéesoo leen te cat jàppu leen.
Lu ko waral mooy daje nañu ak moom ba pare nangul ko. Waa am na ñu daje ak moom ba pare weddi ko. Te nag amul naxante de. Gis nga képp ku nga xam ne lim lay tàllal baatub laa ilaha illallah la, ñaar rekk ci nekk. Mooy jot nga, boo jotagut, boo wuyuwul rek Iblis a am ci yow cër. Waaw, ibaadaat yi nga xam ne ñun ñëpp ñi ngi ci, mooy ñi ngi julli de, ñi ngi woor de, am na ñu aji Màkka de, am na ñuy joxe xasaka. Waaye ndax julli ji ni ñu mel nii la suñu borom gërëm? Yonent bi ñu indi yoon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dañ ne mooy modèle bi, ndax li ñuy feeñal, axlaaq yi ñuy feeñal moo dëppoo axlaaq yam waxoon ne moom la ñëw maanaam di ko yeesal ci jamono. Alayhi salaatu wasalaam moo ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañ ma yebal pour ma ñëw mottali te dëggay jikko. Te moom lañ ñu tegal muy suñu modèle. Jikko yi kon lan moo tax mënta baax? Modèle bi teg nañ ko fi. Modèle boobu waxaat mboolem umma bi jaddidu imaanikum bi kasrati laa ilaha illa allah. Na ngeen yeesal seen ngëm ci bëril boo leen di bëril di tudd baatub laa ilaha illa allah. Waaw, léegi am na ñu nga xam ne àgg nañ ci bañal Yàlla, ñoom seen mbir la, waaye dañuy bëgg a dox ci diggante yow mi bëgg a dem nangul jël Yàlla. Ba boo amul fulla, amoo fayda, amoo fit ak personnalité, baatub laa ilaha illallah dinañ dox sa diggante nga dem jëli ko. Ak ñoo bëri ci réew mi, bañal Yàlla ba pare bëgg a bañ loo jaami Yàlla yi. Sëriñ bi, saytaane ñemewut laa ilaha illallah. Képp ku lay woo te lam lay jox laa ilaha illallah la, billahi lazi laa ilaha illa huwa, ku la ko bañ loo saytaane la. Xoolal tey, rawatina boo dee ab jullit, alquran moo ko sant jullit ñi, yaa ayyuhal lazina amuna. Waaye condition ba nag mooy saa soo nekkul muzaakir rek jàppal ne bokk goo ci ñi gëm Yàlla. Suñu borom daf ne yéen ñi ma gëm, moo bind ñëpp de, waaye aatee bi ndax ci ñi ko gëm na bokk? Déedéet. Yàlla allahu xaaliqu kulli shay, moo bind lu mënta doon luy daagu ci kaw ni bii, waaye du lim bind lépp ko gëm, déedéet. Borom bi dem na ba ci ak alayhi salaatu wasalaam na ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yashaahu. Du yow lay soob jaam gëm mbaa mu weddi ma. Kon am na ku nga xam ne ndimbalu suñu borom moo ko dikkalul. Kooku fu mu fekke ñuy joxe laa ilaha illallah, iblis lekk na xolam ba. Amul nopp yuy dégg kàddu ga, amul tànk yuy dem ca barab ba, amul daram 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 yu mën a dem foofee tibb fa, amu fa. Kon bu suñ borom ne yaa ayyuha allazina amanu uzkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila, léegi jullit bu nekk na xool boppam ndax moom ku gëm la wala ku weddi la. Moo tax ñiy weddi azkaaru tarbiya yi ñuy joxe, buñ paree nañ ne weddi nañ alquran, buñ jógee ci weddi alquran nañ ne weddi nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay hadisam. Buñ noppee nag ñu dégg seen siwaat ci góor Yàlla yi, dañuy weddeet góor Yàlla yi dolli ci. Ndax Yàlla ba muy sant ñi ko gëm ne dee leen tudd seen borom tudd gu bari, baatu kasiran la suñ borom jëfandikoo. Xoolal mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nit ñi dajaloo, bu dee julli la salawaatul xams, juróom yee ciy farata. Bu dee weeru koor la, 29 fan bu guddee fanweer benn ci at mi. Bu dee hajjul bayti benn yoon moo ciy farata. Zakat da nga koy am mën koo génne, waaye Yàlla ba muy santaane ñu koy tudd, ki ko gëm la tudd, te bam ko joxee ndigal ga def na ko na bari lu bari suñ borom fu mu yem. Lii yëpp mën nga ko limité, lépp lu nit ñi dajaloo, waaye ba yegsee ci santaane tudd Yàlla, suñ borom nee na na bari, kasiiran la ca teg. Waaw, kon borom bi wax na loolu. Ana kim ñu jox muy alayhi salaatu wasalaam? Yenent bi nañu Laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillahi. Seen làmmiñ yi yéen jullit yi bu mu fend ci di tudd Yàlla mi seen borom. Masala allazina uzkuru rabbahu wallazi laa yuzkuru rabbahu masala alxayyi wal mayit. Gis nga di nga dëkk ak nit fekk maqaamay néew la yor, néew médd la, maqaama boobu moom la yor ca Yàlla te yëgu ko, te dara yóbbeewu ko fa, mooy gàntal tudd Yàlla boromam. Gàntal tudd Yàlla. Képp ku naan jullit nga te yow yaboo turu Yàlla, yonent bi nee na sa yow li ngay affiché, li ngay feeñal fañ la mën a dëkkal mooy néew nga. Waaye képp koo dëkkal nga gis ci moom mu yeb kurusam nekk tuddkatu Yàlla, alayhi salaatu wasalaam nee na kuy dund la. Diggante kuy dund ak ki faatu, li leen di àtte mooy zikrul ilaahi, mooy tudd Yàlla. Xam-xamu maarifatu bii nag Sëriñ Babacar yor, képp kum ciy defar loolu nga xam ne ndigaluk Yàlla la, muy tudd Yàlla bi maanaam kalimatu laa ilaha illallah gi féete kaw lépp. Wa kalimatullahi hiya alxulya, di baat bi nga xam ne mooy kalimatu tawxid, alayhi salaatu wasalaam wax ko. Moom nga fekk sëriñub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru wax ne minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati. Góor Yàlla yi de buñ la bëggee defar dinañ la jox azkar yooyee lim boobee ci baatub laa ilaha illallah, tey jëflante ak yow di waxtaan ak yow ci baat bi. Kooku ngay fekk Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba wax ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Nee na moo gën a màgg ci lépp lu ab murid jàpp di ko baril. Nee na ba jàpp baatub laa ilaha illallah moo ko gën. Moo xam dañuy jàng xasida baax na de, moo xam dañuy jàng Alxuraan baax na de, moo xam dañuy woor baax na, moo xam xeet ibaada bu ñuy def baax na, waaye Sëriñ Tuubaa moom nee na takkoog baatub laa ilaha illallah moo gën lépp. Fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksi. Waaye nag xal xultu zalika bila israari wala ubali bi zawin inkaari. Xaadimu Rasul nee na wax naa loolu te faalewu ma ko weddi sama wax ji, waaye du ma yem foofu de. Fa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlil kitaab. Borom Tuubaa nee na li ma wax nii du ma ko wax yem ca képp ku nga xam ne def nga la la diine sant, ndax diine moo sant jullit yi ne boo déggee lu la jaaxal, njabootu Cheikh Aboubacar di ko wax, diine ne la fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, ñëwal ba ca daara ji nga laaj wax ji fu mu tegu. Bul attel sa bopp, bul dégg ku lay attel, ka ko wax demal nga laaj ko, loolu mooy diine. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Sëñ Tuubaa nee na bi ma waxee lii ne tudd Yàlla moo féete kaw lépp lu mënta doon, nee na képp ku nga xam ne daagu nga ba laaj ma, yor naa sa tontu, waaye fenn laa lay delloo, mooy ci alquranul karim gi nga xam ne mooy delluwaay mboolem way gëm yi nga xam ne ay jullit la ñuy wuyoo. Nee na fu ma lay yebal da ngay fekk inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye suñu borom nee na wala zikrullahi al akbar wallahu yaxlamu ma tasnaun. Julli baax na de, dina fegal nit lu ñaaw ba jéggi dayo ak lu nu sib, waaye tudd Yàlla moo féete kaw. Waaye léegi nag dañuy taxaw sax ci julli moomu, waaye lim ñuy fegal, xanaa ñun Sénégal dañoo julliwul. Tey dañ na 95% ci réew mi ay musulman lañ, muslim lañu, dëgg la, am na ñu wax sax na ëpp na ko. Suñu borom ne julli googu nga xam ne jullit bu ne xam nga dara jaam, dina fegal ki koy def lépp lu ñaaw ba jégg dayo ak lu nu sib. Waaw, rasail yi ak kabair yi mooy xeetu bon bon yi nga xam ne ay feebaru xol la, kañaan, soxor, rëy, réew, ñàkk teggin, yooyu fees dell ci mbooloo mi. Waaw, kon ñun ndax réew mi ñi ngi julli wala lan moo xew? Te Yàlla li mu wax dëgg la de. Xam nga luy problème beem mooy ku amul kilifa ci islam, billahi man nga sonn waaye doo dem. Dama ne ku amul kilifa bu la neexee bu la naqaree doo ko ñàkk sax, waaye ka nga am iblis lay tudd.
Man adima cheikhan murshida fa cheikho saytaanu xaysu xasada. Am cheikhu murshid bi nag nga xam ne waarisu muhammadi la, dafa gën a wóor, dafa gën a wér, dafa ëpp jàmm nga ñàkk ko ba Iblis doon sa kilifa. Seydina Jibril wax na ko sànq muy dëgg, nit dina dugg ci jàkka ji et alors bu génnee jeexitalu ku jógee ci déegub Yàlla bi du ko mën a feeñ ci dundam. Lan moo manqué? Am na lu manqué. Gis nga la manqué noonu, bu xamee Yàlla jaar ci seexu kaamil bi mu tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko, julli gi suñ borom nangu gërëm ko, da koy mën a def moom. Wa ma umiru illa li yaxbudullaha muxlisin, day jaamu Yàlla te da koy sellal, ndax Yàlla mi muy jaamu xam na ko, am na xam-xam ci Yàlla. Gis nga xam ci Yàlla dafa am sew-sew, am na lu nga xam ne ci téere yi nga fekk ñu bind ko, des koy yër di ko wax, waaye am na lu nga xam ne da ngay ànd ak Cheikh al Murabbi ba dund ci di ko yëg di ko wax. Gis nga li ñuy yëg luy dund la. Allahu hayyul lazi la yamut. Yàlla ku àgg ci xadaraam ba di nga tëbb ci ay anwaar ak asraar yu nga xam ne taqwal ilaahi day am ci yow zahiran wa batinan. Te alquran nee na wa taqullah wa yuallimukumullah. Moo tax julli di nañ teeyaat xam-xam bii di ilmul mahrifa, nga xam ne mooy waral nit ki tudd cheikh ci yoonu murit wala ci xaadiriya, tudd mu xaddam ci tarixatul tijaniya wala ci mboolem turux yi nga xam ne ay suufiya lañ. Li waral nit ñi màng dem wuti leen defaru googu mooy am xam-xamul mahrifatu billahi, xam sa borom. Ah, lii dëgg tey dëgg mooy Yàlla bindul kenn ngir kenn, Yàlla kum bind ngir boppam. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Gis nga Seexina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, li muy fonk fonk sangam ba di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dafa jox Yàlla mi ko bind tey boromam liy cëram ba mu mat sëkk, mu soog a jox alayhi salaatu wasalaam liy wàccuwaayam. Shahidu anna allah Rabbul xalq, seede na ne allahu subhanahu wa taala rabbi. Moom la Isa Ibnu Mariam waxoon de. Tey ñi ngi ci fin d'année bi, ñëpp a ngi waajal. Pourtant la Isa waxoon ay taalibeem, sëriñ bu nekk war nga koy wax say taalibe, inna Allaha rabbi wa rabbukum, Yàlla mii sama borom mooy seen borom yéen ñi ma topp. Am na ci tool bum ñu woo, du ma dem jëfal fa jëfal sama bopp bu yóbbaale leen géew. Loolu nax la. Cheikh Moussa Cissé borom daaru nee na dama lay xamal Yàlla, xamal la jaamu Yàlla, toog ci sama xam-xamu xam Yàlla di jaamu sama borom. Boo defee ne man bu ëllëgee ku njëkk a dem sa borom fay. Loolu dëpp ak la Isa Ibnu Mariam waxoon taalibeem ya, allahu rabbi wa rabbukum fa'budu, su nañ ko maasee jaamu, suñ ko defee haza siratal mustaqim, ñu ngi ci yoonu jub wa mu gërëm. Waaye Sénégal dañoo bëgg a démissionner ci cër bi nga xam ne ku nekk yoral nga ko sa bopp. Te nag ci saayir lañ ko, ci baatin lañ ko nangu de, waaye nanguñ ko ci saayir. Saayir bi kenn xaarut sa sëriñ. Dama ne saayir bi ku ne boo xëyee am nga loo wuti ji, bu nawet bu bët sebbee ñay bay, ku ci nekk koo ci fëgg am na sëriñ te teewul day dem ci toolam. Ku ne am nga sëriñ, waaye doyloo sa sëriñ ba war a bay bay jiwoo a toogal xaar. Waaw, noonu ñu ko nangee ci suñuy mbiru saayir, suñuy mbiru baatin nag. Yàlla de ba muy wax daf ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan, sëriñ ba day teew, taalibe ba day teew, te ku ci nekk say compte bopp nga indi. Kon góor Yàlla yi, mbokki gànjaay, ñoo ngi leen di wax ne xam Yàlla moom la Cheikh Aboubacrine jële ci sangam bu tedd bi. Sëriñ bi di wax ne nanu defar suñu biir, nanu defar suñu biti. Waaye la muy santaane de seen doom ji, taalibeem bii, Yàlla tawfiixal na ko ci. Ndax sharihatu mutahara haqiqatu munawwara, nit ñaari ko composé, mooy biiram ak bitim.
Biir bi da ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dañ koy jébbal mu lekk ko ba mu jeex tàkk. Biti bi ñu jox ko ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu lekk ko ba mu jeex tàkk. Bu boobaa nit ki day nekk insaanu kaamil, day nekk nit ku defaru. Diw am na nuuru jalaal, diw am na nuuru jamaal, kon mooy kan? Ñu ne moo di borom sirru kamal. Mooy aqiqatoom mi ngi dund, waaye sarihatoom mi ngi dund. Loolu nag Yàlla tawféexal na leen ko ci Cheikh Aboubacrin. Zahir jamu ko, waaye baatin jamu ko. Lii nag rek la jële ci sëriñam ba. Sëriñ bi ci lii la ne. Seydina Aliou Cissé dafay wax ne gërëm luwul nga ñëw defar sa biir sànni sa biti. Mu ne gërëm luwul nga ñëw defar sa biti sànni sa biir. Waaye nag lam ñàkk a gën a gërëmlu mooy nga sànni sa biti sànni sa biir. Lim santaane daal te gërëm ko te jiituñu ca mooy defar suñu biir te defar suñu biti. Di baax, di wax lu baax, di def lu baax te sax ca. Loolu dëppook ak niyatul xayri wa xawlil xayri wa fixlil xayri. Gis nga xam-xamu maarifa mooy may nit muy dund ci Yàlla ba luy génn ci moom yiw lay doon. Kon réewum Sénégal soxla nañ am xam-xamu maarifa. Waaye luy maye loolu, Cheikh Moussa Cissé dafa indi woon sart ba. Ki tudd taalibe, gis nga nañuy demee ci docteuru saayir bii, procédure bi am na ku nga xam ne traitement à court terme, diir bu gàtt dafay defaru. Am ku nga xam ne traitement à long terme lay def pour mu mën a defaru ci Yàlla. Kon ki nga xam ne diir bu gàtt defaru ko ci Yàlla, su yàkkamtee ci Yàlla day yàqule de. Parce que Yàlla mooy maye te tollelu dara. Am na ku nga xam ne bi muy ñëw ci keppaaru Cheikh Aboubacrin du yàgg bu defaru. Mais am na ku nga xam ne bu ñëwee pour mu defaru su yàkkamtee dana yàqule. Waaye am na ku nga xam ne nag moom li ñuy wax phase terminale la toll ci feebaram, mooy pexe amu ci. Kooku ab yonent dina ko jur, waliyu kaamil dina ko jur. Moo jëmm ju nga xam ne da nga koy fekk ci keppaar gu baax te baaxut, wal iyaazu billah. Te duñ ko am mukk lu dul dañoo xam Yàlla ba pare, la ñu xam ñu jëfee ko. Xam-xam bari na, waaye Sëñ Tuubaa nee na bi la ci jëriñ ilmu naafix la tudd. Loo mën a xam te du xam-xamu du ilmu naafix ba fa, xam-xam bu lay lëjël la. Jëf bari na, waaye amalu saalix, jëf ju sell la rek la Yàlla day fay. Ndax wa maa umiru illa li yaxbudullaha muxlisin. Gis nga teggin, appareil yi ngay gis sax boo ci mënta gis ki ko yor am na teggin bu muy jëflanteeg moom. Amul lu nit di def, la muy def am na teggin bu mu soxla woo. Waaye nag al ëdëbul mardiya, teggin yu ñu gërëm nag, Yàlla yi teggin yi mu gërëm, boo àndut ak nitu Yàlla doo ko mën a feeñal. Dañ ne wilaaya day wàlle. Képp ku ne nitu Yàlla la nga ànd ak moom, mënoo defaru, mënoo yëg sa borom, mënoo dund sa borom, mënoo sax ci di kennal sa borom, àndoog nitu Yàlla keneen nga àndal. Kon nag mbokki Gànjaay, noo ngi wàcc foofu suñu kàddu di wax ne Yàlla nañ fi yàgg a teew te yàgg leen fee fekk. Cheikh Aboubacrine, noo ngi am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu ci boole gi nga xam ne ku tedd ki doxale na ko sa jëmm ji ak suñu jëmm ji. Gis nga kilifa dina boole ak njabootam. Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon na def lool ci magi murit yi, doon na jël murit ak murit mu ràbbale seeni mbir. Waaye Seydina Aliou Yàlla na fi gën a yàgg moom suñu sang bi. Yàlla daf ñoo wërsëgal, dañoo dajeek nitu Yàlla, am sëriñ na waaye nitu Yàlla lañ dajel. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp da doon wax ne ah doom, mu ne yoruma ay sëriñ. Ñu ne ko ah Fall, kon mu ne man ay rijaalullaahi laa yor, ay góor Yàlla laa yor. Mu ne sëriñ ku jàng man koo doon, waaye rijaalullaahi ku jaarut ci yoon wa doo dégg garaat ba. Mu wax nag ay ndénkaan. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Jenn bu Cheikh Insa Jenn la Sidi Ibrahim Fall na woon ndax dooma laaj La ma laajoon Cheikhina Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kalimatu xaq. Mu jógee nag moom taalibe boobu war a yóbbu hadiya, mu ne ko dana mel ne daay gu jaar ci màngoog noor, mooy du fa ba dara. Taalibe bu bëgg a tonawu ah du nay de. Cheikh Aboubacry yi lu mu joxul Seydina Aliou da ko amul. Mu ne ak sëriñ ba mu bul ko yàpp, bul miin bar xara dara, ndax taalibe ko miin sëriñam ak ko yóbbee. Day del na nit ñi def très attention ci nitu Yàlla bi nga àndal. Nit dina yi miin kilifaam ba di yàq yéegu. Miineel yàqal na jabar ci jëkkëram, yàqal. Kon dénkaan yooyee maam Cheikh Ibrahima Fall doon box Cheikh Mamadou Lamine Bara Jenn, tey rijaalu laay yi soobu di wut Yàlla nañ ko bàyyi xel waay, tey lañ ko gën a soxla. Dama ne di nga miin sab sëriñ ba boo teeyul nga yàqule te doo ko yëg, ndax ab sang leneen la, xadaraam huwa xadarallaahi, keppaaru Yàlla. Teggin yim soxla woo xadaraat boobu bu ko ku mën na dog nekk ci kaw ne bu umpale, yow taalibe bi waroo ko umpale. Gis nga courant bii, boo ne man de central ba laa soxla pour ma am courant, central ba la fa nekk ci courant nu buwatu la romb na la sallallahu alayhi wa sallam. Wilaayatu ngay maaseel wala xilaafatu muy lan? Postu courant bi soxla woon courant bi du pour yow, pour gox bi yëpp la. Kooku kenn la, saahibi zaman la. Waaye nag disjoncteur yi ci kër gi mën na doon koñ bi yëpp, kër gu ne mën na am disjoncteur am. Nitu Yàlla yaa ngoog. Waaye ki nga ci Yàlla, ki la ci Yàlla booleel mooy taal sa ventilateur, mooy taal sa télé, mooy taal sa congélateur ak te loo mën a yor ci matériel di ko taal. Am jëm boo demee doo am courant. Wala kulli xawmin haadin. Yéen waa Gànjaay, ki leen Yàlla jox mu ñëw ba ci seen keppaar nekk ci yéen, branché leen li ngeen di wut ci Yàlla mi ngi ci moom. Ku ko fi romb man ngaa jéego ba mën na sori, waaye ngay wut bàyyi nga ko fa nga jógee. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu déggewaat ci ay kàddoom ne muy ay kàddu yu ñu sang bi di faral di léebu, mu ne dëkk ak ku baax du tax nga baax mukk fekk baaxoo ci mbaaxam, waaye itam dëkk ak ku bon du tax nga bon mukk fekk bonoo ci bonam. Kon jërëjëf Seydina Cheikh Elimane Cissé, yal na Yàlla barkeel yaa rabbi.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu dafa.